Voilà, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñoo ngi sant Yàlla mi ñu may ñu tàmbalee ndaje bi ñu jagleel préparation Màggalu Mbàkke Kajoor 2025, moo waral sunu jotaay tey. Ñu sant Yàlla mi ñu may, wax dëgg Yàlla, ndaje bi demee niñ ko bëggee, ndaxte sëñ Cheikh Thioro wax na ko, président de la République dafa joxe instruction di jëm ci wàllu événement religieux yi, ñu gën leen a taxaw, gën leen a bàyyi xel. Instruction yi bëri nañu, bokk na ci ñu recenser tous les événements, recenser également lépp lu ñu yittewoo, mais bokk na ci également yenn këru diine yi, ñu xool li ñu yittewoo ci wàllu infrastructure. Président de la République fas yéene jël wut ay moyens yi war pour def loolu. Donc loolu bu ko njiitu réew mi santaane, ñun ñu nekk ay ndaw gouvernement nekk ci arrondissement bi, wareef la si ñun ñu taxaw événement yi. Moo tax tey jii service yëpp ñëw àndandoo ak sëñ Cheikh Thioro ak le comité d'organisation pour waajal màggal bi. May fàttali rek, màggal bi mu ngi war a am du 19 au 20, mooy jumaadul ula, du 19 au 20 novembre 2025. Ñaan Yàlla ñu fekkee ko te tal ko. Ci wàllu wàccaay, li ci ëpp solo mooy sécurité, ndaxte nag mbooloo mu takku mooy ñëw Mbàkke Kajoor. Lu ñu dund daaw la te dootul lu ñuy nettali, parce que lu ñu fekkee la. Ba tax na ci wàllu woowu, service yi ko féetewoo, incha Allahu rabbi, dinañ jël matuwaay yi war, mooy notamment la gendarmerie, notamment, mais également les sapeurs pompiers. Lii leen war yëpp dañ ko def. Cette année également, édition bi di coïncider ak contexte boo xaw a particulier, ndaxte nous vivons une situation épidémiologique bu xaw a doy waar. Réew mi dafa am ñaari feebar yi ñu fi nemmeeku, mooy la fièvre de la vallée du Rift. Loolu déjà dugg na ci région de Louga, ñu ñaan Yàlla jële ko fi. Mais également am na beneen feebar bu ñu tuddee mpox. Docteur àdduna ci léegi. Ba tax na gannaaw ndaje mbooloo la, dinañ jël matuwaay yi war, service yi war a taxaw yépp, mooy le district sanitaire à travers véritablement toutes ses équipes, mais également le service d'hygiène, la Croix-Rouge, képp lépp, en tout cas lu leen war dinañ ko jël ba incha Allahu rabbi benn gàllankoor du am ci wàllu woowu. Ñuy sant également yeneen service yi nga xam ne ku ci nekk rek bés ba laaj na nga def ci taxawaay bu am solo. Wax nañu Senelec, wax nañu Sonatel, n'est-ce pas, wax nañu Sonaged, wax nañu hydraulique, wax nañu élevage, n'est-ce pas. Donc service yooyu yëpp, ku ci nekk rek am na taxawaay bu la war. Ñoom nag du ñu gan ci mbir mi, ba tax na lépp lu ñu defoon daaw ba tey jii nii, comité d'organisation bi fësal mbégteem ci seen taxawaay, dañu gën a def lu ko raw, ba nga xam ne incha Allahu rek bu ñu ci génnee te war a évaluer événement bi, ñun ñëpp mbégte lañ ciy jëlee. Wàllu boobu damay insister, parce que léegi désormais dañoo sant bu ñu waajalee xew-xewu diine, ñu dem ba àgg ci ba def ko ci jàmm ak salaam, dañoo sant ñu àndaat ak comité d'organisation évaluer ko ci tàng-tàng bi. Loolu day tax ñu mën a véritablement noter en tout cas tous les manquements yi nga xam ne jot na ci am, ndaxte nag naam yéene ji rëy na, bëri na, parce que bu ñu sañoon rek li fi sëñ Cheikh Thioro def wax, ñun loolu la ñuy dégg, du ñu dégg am na lu manqué. Ci wàllu woowu may gën a insister ci li jëm ci wàllu eaux et forêt, ndaxte nag comité bi wax na ni lu muy jot ci permis, naam dañ ko koy jox, mais nag waxtu mu koy jot du tax mu mën koo jëfandikoo ni mu ko bëggee. Loolu nag dinañ ci ànd ak service yi, fexe incha Allahu rabbi ba ngeen ko jot dans un délai raisonnable boo xam dina leen mën a jural njariñ, ndax nag lu ñu yittewoo la. Mais nag li jëm ci wàllu arrondissement bi, département ak région bi moom, service yi dañ jël matuwaay yi war pour gunge leen ci wàllu woowu. Leneen li ci des aussi ñu koy wax di gën a insister mooy la couverture téléphonique. Loolu aussi Sonatel ñu bëgg mu gën a def ay jéego, ndaxte nag jamono jooju li fi nekk ci mbooloo takku na trop, te ku ci nekk da ngay bëgg a jokkoo ak sa morom, bëgg a jokkoo ak bitim réew, ndax am na ñoo xam ne peut-être bu ñu ñëwulee tamit bëgg nañu vivre en direct l'événement. Donc loolu wax dëgg Yàlla, couverture téléphonique bi, lépp lu ci comité bi sàkku rek ñuy laaj Sonatel mu def ci en tout cas lu raw njortoy comité d'organisation bi. Wàllu Senelec, d'habitude la couverture elle est correcte, Mais également ñu de gën a def ay jéego rek, am na lu ñu jot a souligner, loolu aussi ñu bàyyi ci xel. Peut-être beneen point jàlloon naa ko, mais dama ciy dikkaat, mooy wàllu santé. Dañ ne centre de santé Mbacké Kadior amul ambulance. Loolu nag lu ñu war a mën a saafara dans les délais raisonnables, dans les délais très réduits. Loolu yëpp, incha Allah rabbi, dinañ ci àndandoo defandoo ay jéego. La ca des mooy wàllu AGEROUTE. AGEROUTE aussi am na, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu ñuy xaar ci moom, mooy fexe ba oto yi fa ñu aw la lañ fa war a defar, ñu defar ko diggante Touba ak Daarul Muxti ak yeneen pénétrante yi. Yooyu yëpp gis nañ ni am na peut-être lu nawet bi xaw a def ci tali yi. Donc loolu dañ ko fi wax di insister, ndaxte nag il y va de la sécurité des pèlerins. Mboo bu fekkee oto yi dañuy bëri di ñëw, ah, bu fekkee ni aussi nid de poule dañoo bëri ci tali bi, loolu mën naa jur loraange. Donc ñu koy wax di insister, dañ ko gën a waxaat ci yeneen ndaje yi. Ñu bëgg d'ici la date du màggal à jour def loolu. Leneen li mooy li jëm ci wàllu éclairage diggante Mbàkke Kajoor ak Daaru Marnaan, parce que gendarmerie moo ne li ëpp ci accident foofu lay amee, ndaxte nag dafa lëndëm. Loolu nag am na jéego yi ci maire yi jotoon def. Ñaari maire yi, gannaaw bi ñu leen jaglelee ay lampadaire, dañ noon foofu lañ koy def. Lampadaires yi nag dikkuguñu. Incha Allahu rabbi dinañu wax ak kilifa yi, fexe ba lampadaires yi, en tout cas bu ñu amee liñ bëgg, lampadaires yi ñëw balaa màggal bi, ba nga xam ne éclairage ci wàllu woowu vraiment dina mën a mat. En tout cas ñuy sàkku rek ci bépp service bi fi ne te nga jël engagement, nga jël motuwaay yi war ba incha Allahu rabbi màggal bi demee ni ñu ko bëggee. Am na yenn service yoo xam nekkuñu fii, ñoo ngi niveau départemental, régional ou national. Ñoom aussi comité d'organisation bu ñu génnee ci ndaje mi rek nañu defar bata lettre yi, nga xam ne bu ñuy dem réunion comité départemental du développement te ñu jàpp ko le 14, maanaam mardi prochain. Tey ji la CLD bi, une semaine après préfet nee na dina def CDD. Yàlla dafa dogal sax mu nekk ci congé, dafa jël congé, mais dafa ni màggalu Mbàkke Kajoor kenn doyuma fa, du ma fa yebal kenn, maa koy présider sama bopp. Donc moom day écourter congé am, ñëw présider màggal Mbàkke Kajoor, doog a dellu ci congé am, mooy mardi prochain. Donc incha Allah bu ñu génnee dañ ko wax ne confirmé nañu la date du 14 pour la tenue de la réunion du CDD. Xam naa ne aussi bu ñu génn ci CDD bi, mën na am du ëpp une semaine rek lañ ciy teg pour mën a def CRD, ñun ñëpp ñu mën a amandoo jot pour mën a couvrir loolu. Mais dañoo bëgg réunion CRD bi nekk une réunion de suivi ou d'évaluation. Daa looloo tax sëñ bi sax may ñu ñu def CLD, c'est pour que ñun ñëpp ñu àndandoo commencé nag def ay jéego. Ku ci nekk boo jotee ba daaxal nga fexe ba say service def la ci war, nga xam ne bu ñu demee CDD dañ naan def nañu li, def nañu, fii lañ ci toll. Xam bu ñu demee CRD dañ naan fii lañ ci toll, nga xam ne lu ñu ciy tollanti du bëri, dina fekk lépp lu ñu bëggoon rek déjà daanaka yemb na. Fi naa ne bu ñu ko jàppee noonu rek, incha Allahu rabbi, Yàlla dinañu may ñu fekkee bés bi te tal ko. Di ñaan Yàlla yàggal sunu kilifa yi sunu kanam, muy sëñ Mamadou Mountakha Bachir, xalif général des mourides, Yàlla may ko wér bu baax, yàggal ko sunu kanam. Di feddali sunu ziar, sunu nuyoo si sëñ Moustapha di xalifa bu sëñ Mouhamadou Lamine Bara, mais également di leen eggee sunu njaal ci sunu kilifa yu baax yooyu fi bàyyeekoo, ñaan sunu borom dolli seeni leer. Wax nga ko, mooy Serigne Ahmadou Makhtar, Yàlla sunu borom dolli leeram. D'accord, ah d'accord, di sax Bambal, di nuyu, di ziar xale le nouveau xalif buy mbind, ñaan Yàlla may ko wér bu baax a baax, yàggal ko sunu kanam. Mais également ñu leen di jaale sunu wayjur, sunu kilifa, doon sunu xarit, di sunu góor gi Jaaja Mbay. Wax dëgg Yàlla dalaloon ñu, man moo ma dalal ci arrondissement keroog biñ may installé, moom moo nekkoon maître de cérémonie. Ci gannaaw gi wax dëgg Yàlla ma am ci moom cofeel trop, ndaxte dama daan dégg ay kàddoom te boobu gisaguma ko, ci ay sous-préfet yu jaar ci loxoom, ci ay adjoint préfet, di jël kàddoom di ko jëfandikoo, kàddu yooyu ma dégg ko. Parce que am na benn boo ci doon wax naan li gisee di neex gisewaat ko daax, ainsi de suite. Keroog bi ma gisee sax maa ngi ko koy nettali. Yàlla na suñu borom dolli leeram. En tout cas sant képp ku fi teew ci ndaje bi, ñaan Yàlla rek sëñ bi ñu fekkee ko tetal ko.